Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo, ziar leen bu baax. Tey jii ñoo ngi si waañ wi. Waañ wi nag liggéey bi moom métti na lool, ndax lu mat 3 fan dinañ ko fi nekk, ndax ziar bi nga xam ne Sëñ Mouhamadou Mourtada moom lañ ko defal. Mu nekk liggéey boo xamante ne nag am na solo lool, ndax gan yu bari, ay daayira Ansar Dine yu bari dañ fiy ñëw, nga xam ne waa waañ wi ñoo leen war a toggal, te ñooñu fu ne la ñuy jógee ci Sénégal, te sëñ bi dafa liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni ñun ñi ñoo ko war a taxawal. Léegi waañ wi nag moo ngi nii, comme ni ñu ko gisee rek, ci ni bari na, tàng na, métti na. Taal nañ fi lu mat kii 40 mbana, muy 40 mbana yoom te taal nañ ko, nga xam ni dañ koy séddale si bâche bi, nga xam ne bu heure añ jotee, nga xam ne ñu bari dinañ si añ. Waaw, façon togg yi nag bëriwul lool, ndax yaakaar naa Sénégal moom ku ne xam na ko moom palaatam préféré am rek muy ceeb, ceeb yi nga xamante ne moom la ñuy toggal képp, te fas yéene am yéen jox leen ko ci xol bu sedd guy pour ñu lekk ko bu baax baax, tey ñaan borom def ci tawfeex. Waaw, bu wàllu séddale bu paree nag, xam naa bool yi jug dina bari, ndax luyee nañ fi lu ëpp la 600 bool wala 500 bool yu teg ak 600, àgg na 600, ndax yi mujjee ñëw, nga xam loolu dina pari. Te ñii mbooloo mi gis ngeen takk ñëpp, organisé bu jaar yoon dinañ leen ko def ba nga xam ne ñëpp dinañ fas yéene añ. Baas baat yaatu na lool ba nga xam ne am nañ yaakaar ni dinañ ko organiser bu jekk ba nga xam ñëpp dinañ am. Waaw, ñii ngay gis ñii ñëpp nag ay élèves lañ ak étudiants yoom dañoo jaayante, ñoo xam dañoo génne Azhar, ñëpp Azhar lañ, koo fi gis rek Azhar la, moo xam ne dafay jóge wala mu nekk fi, ñëpp ñoo ñëwoon di jaayante, ñëpp luwewuñ fi kenn, woowuñ fi kenn, ñëpp waa Azhar la, dañoo ñëw di liggéeyaatal sëñ bi pour sant ko li nga xam moom la leen defar. Waaw, mbana yi organisé nañ ko, ndax liggéey bu ne dañ naa parité la, góor ak jigéen ñoo koy def. Jigéen ñi mën nañoo togg, waaye góor ñi ñoo leen di jàppale. Mën a gu ne def nañ ci ñetti jigéen ak ñaari góor yoo xam dañ leen jàpp, muy 5 nit. Waaw, ndox mi nag manqué na, manqué na lool sax. Lii nag maa ngi koy seetlu, yàgg naa si waañ wi depuis ay at a ngi nii nag mu ñuy dal, loo xam ne ndox mi day jafe, te ren jii nii fii mu tombé, yaakaar naa ku ne ko xam, muy jamono yi moom Touba dafa ñàkk ndox lool. Kon ndox mi yàgg nañ kaa jafe-jafe lool. Dañuy sàkku rek yi nga xam ne mooy ñëwaat, képp koo xam ne di nga suñ kàddu nga mën ñoo cee dimbali rek, mooy ziar yi nga xam mooy ñëwaat te 1er mai bii di ñëwaat, incha Allah, mu ñaan ñu fekk ñi rek problème mu ndox ban ñu see dab. Waaw, instant bii nag mën nañu añi xaaj na, teelu ñoo taal lool, mais suñu borom defal na tawfeex ba nga xamante ni añi moom gën ngaa passé moom buñ jullee wala jamonoy julli, incha Allah, buñ jullee pare rek dinañ tagal ñëpp añi, ñu daal di añ. Message yi may jox mooy damay soññaa élèves rek, muy ñëpp, moo xam ne ku fi nekk la wala ku fi jóge rek, muy lii barke la rek. Te sëñ bi moom yaakaar naa lim ñu defal rëy na lool, ndax bu dul woon moom mën na ñoom ñu génn fu sori di fi jàngi. Ndegam defal nañu lii nag, te sëñ Mouhamadou Mourtada moom te sëñ Mamour nekkal ko fi. Damay soññi élèves yëpp, di ko tàmbalee ci man mii, di ko jëme si ñëpp, ñu organiser ko, gën a takku, gën a liggéey, te xam ne liggéeyal bi képp ku ko def rek sa bopp nga ko defal, ndax barke moom képp ku ne lay topp. Kon te sëñ bi moom am na tawfeex baax.
Tey moom wax dëgg Yàlla, waañu moom neex na trop, te yàgguñoo taal, te ins bi moom tey nañ, waaye li ko manqué, li ci problème mooy ndox mi moom moo doyul moom, wax dëgg Yàlla. Tey kay togg yi moom macha Allah dina neex trop moom, dañ ko programme waajal ko, ndugg yi doy na, lépp doy na, macha Allah, dara manqué wul, laajuñ dara, jooyuñu dara, xultuwuñ dara, léegi dara manqué wul. Ndox bi daal mooy problème bi moom. Waaw, incha Allah 2 heures, fi ñu jullee 2 heures pare rek ñu taajal leen seen i bool ngeen añ. Ci wàllum séddale bi dañ ko fas yéene séddale, dafa ko mbaax, bool bu ne ñu teg ca lu baax, bëgg ñëpp añ ba suur, ñëpp kontaan.